Waroon nañoo def mbooloo mu bëri ñëw tey, waaye ñoom it ci ndigal toogloo gi rek lañ bokk. Kon moom it maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal moom mbooloom taalibe ya fa nekk ñépp. Ndogu gii yal nañ toog ba di ko def ay milliards yi milliards yi milliards ci barke sëñ Cheikh Ndigal. Sëñ Abdou Khadir, yow it kasaalika. Ah, Seydina Aliou, yow mi jiite mbooloo mi, yow it jooka njal, jërëjëf. Sa ginnaaw neex na, rafet na. Xëy na nag dinaa ñëw ci programme yi nga xamante ni ñoo dem ci mbiru Magal Touba gi nga xamante ni moom lañ jublu niñ ci bëggee. Waaye balaa boobu it maa ngi sant mag ñi ñu ngi jot a teew tey. Sëñ Babacar Sy, sama sëñ Babacar, moom it di mag mu général, di mag mu am jom, di mag mu am ngor, di mag mu nangoo liggéey. Yow it jooka njal. Ah, waa joy mi yéen it maa ngi leen di beral cant. Sëñ Laat Sarr mi ngi fi ak sëñ Ousmane Marom, ñoom it ñoo teewal foofu. Ah, am na nag surprise bu fay xew bii rek la ma bëkk néegu sëriñ bi woo ne ma am nañu dem Njàmbur daal di demandé daal ak jégalu, di demandé daal sëñ Baara gaaw ñëw. Ña ngay waaj a def ay kaar pour dem ci sëriñ bi. Kon loolu yëpp dëgg-dëgg ci mbir yi la bokk. Kon ñi ngi leen di sant, di leen di gërëm, di wax ne lu dul diine rek ay caaxaan la, lu dul diine rek ay caaxaan la. Réew mi ñoo ko bokk, kon lépp daa war a rafet. Ah, bu loolu weesoo, imaam yi fi yëngu, maa ngi leen di sant, di sëñ Umar mii ak sëñ Saliou Bichir. Ñoom it xam ngeen ni dëgg-dëgg seen liggéey rafet na lool. Dégg ngeen xam-xam yu yeer yi fi firi, ñu bëri ci yéen temps bee xat, waaye dëgg-dëgg li nga xamante ni laajte woon ngeen leen ko, ñu wax ko, defe naa ne loolu leer na nañ. Tewe nag jàmm nag ak yeneen at yi ñëw dañ koy soppi di ko def guddi léegi, ndax guddi gi moom laay ëpp jot, te it moom laay gën a mën a recevoir taalibe yi. Bu ko defee rek, comme xam naa ne bu ko defee fii du fi xaj, beneen at incha Allah dañ koy wàcce ci suuf, comme ni ñuy defee cant yeeg yu ni mel. Waaye laylatul xadr bi it maa ngi leen koy fàttali, ndax ñun ay murit lañ, ci njàngale sëriñ bu mag bi rek la ñuy tënku, te it ndigalam la ñuy jëfe. Niki alxames ak jàmm incha Allahu rabbi ci la. Waaye it fa ma ko daloon di defe rek, léegi mu mat 10 at, ca montagne foofee, ca montagne raay ci sëñ Moustapha Guéra fii ci Ndakaar, foofu laa koy defewaat. Boobu nag képp ku di taalibe général teew fa, ndax xayrun min alfi shahrin lañ wax, guddi gi gën junniy weer. Maa nga fay woowaat ñépp ñu daje fa, dina teel ñu fanaane fa sant Yàlla, di ko jaamu ba bët set, kenn ku nekk delluwaat ci ay itteem. Kon nag mbooloo mépp ñi ngi leen di woo foofu. Ñu di leen wax it information bi na jàll bu baax. Xam naa ne moom comme sëñ Xuma ngi fi, loolu moom du fi tumuranke. Kon bu loolu weesoo it, ñi fi teew ci soxna yi, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, yéen jawriñu soxna yi ak maire yi ñooñu. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant waa sécurité, di sant waa général média, sëñ Abdou Aziz, sëñ Ousmane mi nga xamante ne moom it moo yor sono bi ak lépp, waa général sécurité yi, seen commandant mi ngi sëñ Moussa, ak itam ñaari agent yi fi teew, sëñ Waly ak sëñ Matar ak groupe bi yëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, seen liggéey rafet na. Ah, li ciy tege nag mooy damay sant sëñ Xuma mi, ndax li ko tax de di gor, di taalibe, bëgg sëñ Bamba ba jeex tak, ba lu tax ci sëñ Bamba rek amul ci yow sago, fas yéene koo teral it nag.
Man xuma maa ko.
Waaw.
Daal damay teral.
Li ko tax
Waaye koor gi neex na.
Nit ñi dañ ku la xeebal sa bis, xeebal la sa feebar, xeebal la sa soxla, xeebal la sa sëriñ, Booy lim say noonu def ko premier, ndax boo faatoo kat du ko métti, waaye naqar boo amit yéene na la, waaye ku la naw.